Ci seen rajo Jant bi ci Touba, mu lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha allahu, duñu leen fàtte. Doo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, nekk ak jëwrinam ci cabine technique bi Serigne Abdoulahi Samb. Di ñaan ci Yàlla mboolem dimbale seen jotaay bi ñu baaxoo séq ajjuma ju jot, muy al ilm wal amal, te ngeen koy jote ci seen ñetti rajo yi, Jant ba ca Touba ak leer ga nekk Louga ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru. Incha allahu ñu ngi siyaare ñëpp noonu ñu ko tàmbalee, waaye di bàyyi xel sun mbokki auditeurs yi ak auditrices yi, di leen delloo yëg gi ak faale gi, di ñaan ci sunu borom mu boole nu tuyaaba ji. Macha allahu, weer wi nga xam ne mooy weer wi ñu doon séentu, nekk nañ ak moom ba Yàlla dogal mu jàll, muy weeru rajab, weer wi nga xam ne mën nañoo jàpp ne moom mooy weeru julli, ndax ci lañ jote woon ndigal li. Waaye julli moom waxtaane ko deesu ko yemale rek ci wenn weer, ci weer yépp la. Jaamu Yàlla yi ci des yépp, bu ci ne am na jamono boo xam ne bu jàllee da nga toogaat ab diir. Asaka benn yoon nga koy génne ci at mi, asaka dem Màkka benn yoon gi ci sëg dund mooy farata ji. Fukki weer yi ak ñaar benn rek la ci suñ boroom santaane ñu wor ko. Waaye julli bis bu set danañ ko def juróomi yoon. Kon am na weer moom wàccoon, muy weeru rajab, ci 20eelu guddi ga ak juróom ñaar. Kon guddi googu, bis boobu bu jotee, sunuy jataay, sunuy waxtaan, faaw ñu fàttali ci li xewoon. Loolu rekk moo tax, waaye bis yépp mënees na ci waxtaani julli, bis yépp, guddi yépp ci weeri at mépp. Te it buñ fàtte ne julli li ci aju dafa bari. Guddi gi mu wàccoon, weer wi jàll na, waaye weer wi ñu nekk muy weeru Saabaan, nga xam ne tey lañ ci am 3 fan incha allahu, ci guddig fukkeel ga ak juróom, laylatu nisf min Saabaan, ci la sunu Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi jotoon ndigal ci Seydina Muhammad mu wëlbati xiblaam, mu bàyyi fa mu doon jublu di jublu ci fii ñuy jublu léegi, muy Kaaba ak Yàlla gi. Ndax diine ji nu jiitu, muy diine yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ñoom doon nañ julli, am na lu ñu doon def loo xam ne julli lañ ko tudde, waaye ñoom Baytul Maqdis lañ doon jublu. Bi ñuy doog a tàmbali julli, foofee lañ doon jublu ñun jullit. Waaye sunu boroom dem na ba yëg ne Seydina Muhammad bëgg na am xibla boppam. Gannaaw diina ji diina ju yees la, bëgg nañu am sun xibla bopp, waaye bu dul ndigal du ko sañ a soppi. Loolu sunu boroom moo ñu ko nettali, moo nu wax ci Alxuraan ne gis naa ne fu ne yaa ngi fay xiin xiini di fa xool, mel ni ku bëggoon beneen xibla bu dul bii nga fekk ñu fiy jublu.
Bisub kero la jox yonent bi ndigalul di jublu ci kaaba gi, ne ko jublul fii tey, te julli di fuñ mën a nekk ci àdduna nañuy jublu fii bu ñuy julli. Fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu. Loolu mooy ndigal lu mujj li. Booba lañ tàmbali di jublu ci baytullahi al haram, muy néegub Yàlla bu màgg bii ñuy jublu léegi. Nga xam ne foofu julli nekk ci àdduna si, boo dee julli dañuy bëgg nga tollale foofa nga nekk ak xiblab jullit. Xiblab lislaam mooy baytullahi al haram, al masjidul haram. Kon julli kon waxtaanam des na, jeexagut, ndax bokk na ci jafe-jafe yi nu gën a am, mbirum xibla ca la bokk. Ba léegi lijjanteegunu ko, ba léegi am na lu nu ci dese, ndax nag moo mel noonu, dafa am xibla bu yaatu mu wasa, am xibla boo xam ne dafa xat. Xibla bu yaatu bi moom mooy penku. Foofu jubloo fi jant bi di fenke rek mën ngaa julli yow jullit bi, waaye na fekk nga féete, maanaam nga nekk fi ci sowu jant. Waaye boo nekkee ca ndeyjoor wala nga nekk ca càmmooñ, doo jublu fa jant yi fenke. Kon xibla, kon waxtaanu xibla, mbirum xibla, kon waxtaan wa des na si lëf. Même ñi nekk sowu jant sax, bu ñuy jublu penku dañuy bëgg, bu fekkee nekk nga fi mel ni Sénégal, nga xaw a féeteeg sa wàllu sa mbaggum ndeyjoor. Naka noonu am na yeneen gox yooyu nekk dañuy bëgg nga féeteeg sa mbaggum càmmoñ. Boo féetee ca ndeyjooru ndeyjooru ndeyjoor, boo fa nekkee day laaj nga xaw a mooñu tuuti. Waaye bu fekkee da ngaa nekkoon, bu fekkee da ngaa nekk penku jàkkaarloo fa jant yu soye, kon sowu mooy sa xibla, ndax yaa ngay won penku gannaaw. Kon kaaba gi daal mooy fi ñuy dàkk ñun julli. Kon ni julli bare ay thèmes yu ñu war a waxtaane, xibla bokk na ci teyit bu ci gënt am solo it bokk na ci yi ci gën a am solo. Waaye mbokk yi, ku wax julli it wax waxtu, ndax jaamu Yàlla yi nga xam ne yëpp dañoo am waxtu, mëneen su ko def ci weneen waxtu wudul waxtu woowa. Xanaa mu fekk la nga am ngànt, fay ga war la nga war koo fay. Comme koor, koor jot na, am nga ngànt loo xam ne mënoo woor, ñu may la nga bàyyi ba ngànt la jeex, bu ñu waree nga fay balaa koor gi ñëwaat. Waaye bu dul lool, kooru farata gi ci weeru koor rek lañ ko war a def, fi lañ ko santaane. Geneen koor gu mën a doon leneen la, waaye koor gi ñu Yàlla sant muy shahr Ramadan moom dafa am jamono, dafa am jamono, dafa am weer wuñ ko jagleel. Naka noonu julli ni mu amee waxtu, noonu lañu war a fonke waxtu wa. Waxtu woo xam ne bu jotee danga war a bàyyi la nga nekkoon lépp lépp lépp, nga ñëw julli, delluwaat ca loola. Noonu la ko Yàlla bëgge, noonu it la ko doon wàcce ci yonent bi salawaatullahi wa taslimatu alayhi. Bi sunu boroom wooyee yonent bi, rañaane ko ba fam ko fekk, mu jox ko julli muy juróom yi ñuy julli: jullik suba, jullik tusbaar, jullik tàkkusaan, jullik timis, jullik gee. Sunu boroom yëmut rekk ci jox ko julli yi nekk juróom la, demal.
dafa yebal Seydina Jibril mu di ko jàngal julli gu nekk nun koy jullee ak waxtu wan lan ko war a julli. Kon kayfiya bi muy melokaan bi ak waxtu wañ ko war a julli, noona rek nga ko mën a jullee am julli. Mënoo ko jullee neneen am julli, mënoo ko julli ci weneen waxtu wudul wañ ko war a julli ba noppi amoo fekk amoo woon ngànt lu sariya nangu. Li ma ko waxee woon nag, bu fekkente ne waxtu wi nga xam ne ci lañ ko war a julli fekk na nga am ngànt loo xam ne sariya nangul na la ko, bu boobaa bu ngànt la jeexee ca saasa dañuy daal di bëgg nga fay ko. Loolu fay la tudd. Ndax julli fuqahaa yi dañ ko def ñaari defiin. Jooxe mooy julli ko ca waxtoom, ak fay muy gannaaw bu waxtu wa jeexee ba nga xam ne waxtu wu julli wi jàll na waaye jullee goo ko. Bu fekkee nga amoon ngàntul sariya nangu, benn bàkkaar du la ci war, waaye boobaa du tee danga koy fay. Al adaau wal xadaau, ñaari joxin yooyu moo am. Jooxe mooy julli ko ca waxtu wa, ak fay ko mooy gannaaw bu waxtu wa jàllee. Jooxe googu nag ñun daa mel ni dañ caa dese lu bari. Jooxe mooy julli ko ca waxtu wa. Seydina Jibril bi muy wàcc di jàngal yonent bi julli, nam ko doon dikkale ak nam ko doon taxawoo, àgg ci manes na ne di ko jonguru ak di ko gëdd, mel ni ku yàkkamte, ndax ka ko yónni mooy sunu boroom subhaanahu wa taala. Ko kum yónni war ngaa wone ak yàkkamte, war ngaa wone ak farlu, war ngaa wone yitte. Waaye lam ko joxe di ko ko yóbbuloo ba noppi bëgg mu jàngal ko ko doog a dem, bu mu ñëw rek jox ko ko dem, na ko won niñ koy defee. Kon sunu boroom fonk na julli ca nam ko joxe yonente bi, woolu ko ba mu ñëw, waaye nam ko toppe ngir bëgg mu defe ko niñ ko war a defe, bam jaral ko yebal ko toll Seydina Jibril mu ñëw di ko jàngal nu nuy jullee ak waxtu wu nuy julli. Boo demee ci xadis bi doon nettali ci nga xam ne ci lañ jële waxtu julli, dañ caa wax ne Seydina Jibril bi yonente bi rañaane ba wàcc, sunu boroom da ko doon yebal waxtu julli wu jot wu ne mu yebal ko mu wàcc, fekk yonente bi fa mu nekk mu jiite ko julli googa. Waaye bu ñëwee ni mu koy songe rek ak nam ko koy waxee rek moo lay xamal ne julli laaj na yitte. Ndax xadis ba lay wax naan bu ñëwee da ko naan xum fa salli, xum fa salli, jógal nga julli ko, noonu la koy wax. Tusbaar la ko njëkk ñëwal, tusbaar boobu ñëw fekk na jant bi jengar bi ko. Jant bi bu xëyee penku lay xëyee di béréngu di dem, day dem ba toll ci digg asamaan si. Waaye bu ca tolloo, bu tàmbalee wàcc la ñuy wax jengar bi ko. Li tax ñu wax jengar bi ko dafa maanaam ci ker gi la mu gën a mën a feeñe, waaye moom jengar bi ko moom day dem, ma ngay dem moom jant ba ma nga teg kaw xàllam di dem. Waaye li tax ñu di ko zawalu silli samsi, maanaam jengar bi ku keruk jant bi. Fi mu ne nii heure bii ñuy defee waxtaan wi nii, boo taxawoon ci aw naaj foo xam ne dara waru la, sa ker gi da nga koy gis mu gudd lool, maanaam ca sow sow lay nekk, ndax jant bi fi ne nii ak seegul ci digg asamaan si. Jant bi fenk na waaye mi ngi yéeg di dem di dem. Sa ker day léeg-léeg day gudd ba doo mën a xaw a xam fa mu yem.
Waaye lu jant bi gën di yéeg, ker gi di la gën di jege. Da ngay dem ba ker gi ñëw ci yow. Ci yenn weer yi da ngay dem ba ker gi ne daal di dugg ci sa biir, nga xam ne foo mën di xool doo gis sa ker. Bu boobaa nag lañuy wax naan jant bi àgg na ci digg asamaan si. Ci yenn jamono yi, ci yenn weer yi ci at mi doo am ker, waaye ci yenn weer yi da nga am ker, waaye ker gi day ndeyjooru, yeneen weer yi ker gi day càmmooñ. Waaye yenn weer yi doo am ker, foo mën di xool doo gis sa ker. Waaye nag bu tàmbalee dem rek, da ngay gis ne ker gi léegi day juyoo ak jant bi. Jant baa ngay wéy di dem. Penku la jóge woon, ma ngay dem wuti sowu. Ker gi ba muy doog a fenk, ba jant bi doog a fenk, ker gi daa guddoon lool ci sowu. Ma ngay yéeg, mu lay jege, dem ba dugg ci sa biir. Waaye bu jant bi continuer wàcc bopp yi rek, ker gi day daal di juyaloog moom, moom itam daal di jëm fa jant ba fenke woon. Noonu lay yokkoo, di yokk, di yokk, di yokk, ba jant bi nëbb, amatoo ker. Loolu phénomène la boo xam ne ku ko seetlu gis ko, boo ko observé rek daal di koy gis. Tusbaar jëm ko njëkk a ñëwal, ba mu koy ñëwal fekk na jant bi jengar bi ko, jant bi ne ci digg bopp yi. Loolu muy digg bëccëg. Waaye bu tàmbalee, bu doxee tuuti rek, jant bi daal di wëlbatiku, maanaam déedéet, ker gi daal di juyoog jant bi. Loolu waaye ba mu ñëwee fekk yonente bi mu toog ak yenn ci saxaaba yi, moo xam ña ngay jàngale, ña ngay waxtaan ci seen diine, ña ngay def lu ñuy def. Waaye bu Seydina Jibril ne cëpp rek, da ko naan: "Jógal julli ko, xum fa salli, jógal nga julli ko." Daal di wëlbatiku jublu fa ñu war a jublu, di xaar yonente bi mu sàppe ak gaay yi. "Jógal julli ko" la ko wax, "jógal julli ko." Xam nga loolu, kilifa gu toll ni yonente bi, keneen ku yeble woon ci moom ku dul Yàlla, yónni ci kenn ku dul Seydina Jibril, boo ñëwee da nga am noo doxalee ak moom nu dul noonu. Waaye Seydina Jibril moom mooy Seydina Jibril alayhi salaam, ka ko yónni it mooy sun boroom subhaanahu wa taala, boroom ñépp ak lépp ak fépp, sañ na lu ne ci ku ne. Moom itam am na dégg ndigalu fu ko ne jógal julli ko rek, mu daal di jóg, daal di def lam ko wax, ànd ak moom, mu jiite ko ñeenti rakk tisbaar, ñeenti rakk. Waaye buy sëlmal, buy sëlmal rek day daal def mes moom alayhi salaam, dem ba ca kanam, dem ba keroog jëmm ju nekk tolloo ak jëmm ja ci ab guddaay, mu ñëwaat, mu ñëwaat ci même jour, ne ko jógal julli ko, waxaat ko lam ko waxoon. Toujours bu ñëwee du maslaa, du nuyoo, du jàmbante, du ko wax sa borom nuyul, du ko wax dara. Jógal julli ko la, xum fasallee, mu daal di jóg, mu jiite ko ñeenti rakk, ñeenti rakk yu yem képp ak yem ko jiite woon. Waaye jàppal waxtu wa, bu ker gu nekk tolloo ak jëmm ji, na di bant, nay nit ku taxaw, nay leneen lu mën a doon. Daal di ne mes, daal di dem ba jant toll ci so, mu ñëwaat ne ko jógal julli ko, mu jóg, mu jiite ko ñetti rakk, daal di dem ne mesaat. Ba mu demee ba lëndëm gi dugg, ba nga xam ne boo séenee jëmm bu nekkul ci làmp doo xam yem solo ay couleur am, wala góor la wala jigéen, lëndëm lëndëm na daal. Mu daal di ñëwaat ne ko jógal julli ko, mu jóg, mu jiite ko ñeenti rakk. Dem ba fajar xar-xar gu dëggu, li ñuy wax alfajru as-sadiq, mu waxtu wi ñu war a julli suba, njaal beenu muxtaarum julli suba, mu ñëw ne jaas, ne jas wala ne jaseet, ne ko jógal julli ko, mu jóg, mu jiite ko ñaari rakk. Ñëwagul na juróomi yoon.
Bu njëkk ba ñeenti rakka, bu ñaareel ba ñeenti rakka, ba jëmm ju ne amee ker gu tolloog moom, ak bu jant sooyee, ak bu lëndëm gi duggee, ak bu fajar bu dëggu bi feqe, muy juróomi yoon. Waaye bis bu ñaareel bi ñëwaat na de, waaye ñëwut fam ñëwee woon. Bis bu ñaareel bi ba muy ñëw tisbaar, fa mu ñëwee woon tàkkusaan la ñëw. Bu jëmm ju nekk amee ker gu tolloog moom, ne ko jógal julli ko, mu jóg mu julli ko ñeenti rakk. Mu mel ni jaaxle daal di dugg, jaaxle, parce que waxtu ba mu ñëwoon tisbaar ñëwut, fa mu ñëwee woon tàkkusaan démb la ñëw tey. Ne ko jógal julli ko, mu jóg mu julli ko ñeenti rakk, daal ne waat mes. Démb bim julli si, bim ñëw jiite ko tàkkusaan, ñëwaatul ba timis jot. Waaye tey mu mel ni julli su tisbaar ca waxtu wam julli woon, waxtu wam ñëwoon tàkkusaan la ñëw, waaye bam demee ba jëmm ju nekk keram doublé ko, keram maanaam am ñaari yoon, daa ñëwaat ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk. Ah, moo daa di xam ne kon waxtu wu yeex wi tey tusbaar lay, tusbaar daa mel moom lañ yeexe, waaye tàkkusaan moo gën a yeexate. Njàngale maa ngi ñëw. Waaye timis yi démb fa mu ñëwoon la ñëwaat ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñetti rakk, daal demaat. Waaye fi mu ñëwee woon gee démb ñëwu fi tey de, daa dem ba guddi gi di bëgg a xaaj, mu ne jaseet ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk, muy geewu tey bi. Daa dem daa dina mes. Ci suba si nag, suba yi bisub ñaareel bi, dafa dem ba nga xam ne tàmbali na leer, ba lu mu ci dolli rek jëmm joo xool bu la soriwul lool da nga xam góor la wala jigéen. Mu ne jaseet ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñaari rakk. Loolu boo ko seetee 10 yoon ñëw na ko ci diirub 2 fan, 10 yoon. Mu ne ko nag waxtu wu nekk ci juróomi julli, muy tisbaar jën njëkk a ñëw, tàkkusaan, timis, gee, suba, waxtu wu nekk ci waxtu yii fan ko jullee woon démb mooy njaalbeenu muxtaar ma, mooy njaalbeenu muxtaar ma, waaye fañ ko julli tey mooy mujjug muxtaar ma. Mu daal di leer naññ ne kon Seydina Jibril alayhi salaam ci njaalbeeni muxtaar yi ak ca mujjug muxtaar ya la jiite yonente bi julli yu juróom. Tisbaar ba jant bi jàngar bi ko ba kero jëmm ju nekk di am ker gu tolloog moom. Tàkkusaan foofu la tàmbalee ba kere ker gi di ko doublé mu yem foofa. Timis wenn waxtu la am bu jant soyee. Gee gi bu lëndëmee ba kere guddi gi bëgg xaaj. Suba bu fajar gi dëggoo ba kere muy tàmbale leer ba jëmm ju seen xàmmee. Seydina Jibril nag ba mu ñëwee waxtu yooyu noppi nag, bu ci nekk da ko ne nag waxtu wu nekk fan ko jullee woon démb mooy njëlbéenu muxtaar ma, fañ ko jullee tey mooy mujjug muxtaar ma. Lii la alayhi salaam jàngal Seydina Muhammad waxtu julli. Waaye ba tey bul fàtte na mu ko doon wax jugal julli ko, jugal julli ko, da ko doon jonguru, da ko doon mel ni ku koy gëdd, jógal julli ko, mu jóg mu daal di koy jiite julli googa daal di ne mes. Du fa nekk di maslaa, du fa nekk di jàmmante, du fa nekk di nuyoo, du fa nekk di def dara. Su ne jaseet rek jógal julli ko la koy wax. Yonent bi daal di bàyyi lam nekkoon daal di noonu. Noonu mbokk yi lañ war a, noonu la julli demee. Ñi nga xam ne ñëpp dégg nañ message su julli, noonu lañ ko fonke, noonu lañ koy doxale. Boo seetee nit yàlla yi, ñi nga xam ne jàng nañ diine te topp, maanaam te topp ko, fu ñu dégg allahu akbar dañuy daal di bàyyi lañ nekkoon lépp.
Lépp la ñuy bàyyi. Bu fekkoon ñu lay nuyu sax, sàllaaw sa loxo, boo moytuwul dañ koy bàyyi mu wadd. Leen ni àdduna dootuñ ko lijjanti, xanaa buñ jullee ba noppi. Ñoom comprendre nañ, dégg nañ naka la Seydina Muhammad jote julli ci boroomam, waaye naka la jote ndigalul ak melokaan wiñ koy defee ak kañ lañ koy def ci njàngalem Seydina Jibril ci ndigalul boroomam jalla jalaluhu wa azza kamaaluhu. Foofu nag ñépp war nañ koo nafaraat buntu boobu yi, buntu julli ci njaal beenu muxtaar, ràññee muxtaar mi fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Te it bu muxtaar mi xasee dugg, nga xam ne Yàlla dara ñoratu ko, seen tootut ci yow dara lu dul nga bàyyi li ngay def lépp, jullil ko ràkk yii. Ndax noonu la ko doon jàngale yonente bi, te noonu la ko yonente bi jàngale diiru mu fi nekk, noonu la ko doon defe. Ñi fi jaaroon ñëpp tey topp ay jeexitam di xeñtu mbooram, noonu lañ fonki woon julli it Yàlla yépp nag. Kon julli daal, mbokk yi, dafa am nuñ ko war a defe, waaye dafa am waxtu wuñ ko war a def. Waxtu woowa day, loo ca def lu dul julli, manes na ne la nga cay def Yàlla gisu ko. Loo def ci waxtu yooyu lu dul li ci Yàlla def lu, manes na ne Yàlla gisu la. Kon ñun war nañu gën a fonkaat waxtu julli yooyu, ndax ñun sunu xew yi gàllankoor bu rëy la ci noonu. Xew yi diine yaag xewi aada yaag yépp ci yem nag, muy ngénte, muy céet, muy sarax, mu di kent, muy màggal, muy gàmm, muy lu man di doon, ci lañ gën a mën a sàggane waxtuy julli. Ñi mel ni man, bala ñoo julli xew wa dafa jeex ba tasaaro ba ñépp dem, ñu doog a tàmbali di fay. Da ngay gis koo xam ne day fay bisub lëmm, da koy fay. Ña ca tane nag danañ julli, waaye dañuy yeexe waxtu wa, daanaka moxtaar ma ba di bëgg a jeex, te loolu dara lu ci yoon. Waxtu wa bañ koy julli bàkkaar bu rëy rëy la, di ko fay te ba te Yàlla te amoo ngànt lu sariya nangu, bàkkaar bu rëy la. Di ko yeexe it ba waxtu wa cate it, bàkkaar bu rëy nga ciy jële. Kon yoo yaar dara baaxu ci.